Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu mbokki taalibe tijaan yëpp, di nuyu mbokk xadara Cheikh Ibrahim, di nuyu xalifa sahib faydatu tijaan yi, maulana Cheikh Mahamadul Mahi Cheikh Ibrahim Niass, di ko ñaanal Yàlla fan bu gudd wànd ak wér, waaye di ñaanal mbooleem awlaadu Cheikh Ibrahim yëpp, góor ak jigéen, di ñaan Yàlla yàggal leen fi tamay leen wér. Di nuyu sama buntu ci Cheikh Ibrahim, sahibul maqaamil mahmud, maulana Cheikhul Xayri, xafisahullah wa nasra wa taala baqaaw. Waaye di nuyu suma buntu ci moom, Cheikh Thierno Ahmad Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd wànd ak wér. Di nuyu muqaddami Cheikh Ibrahim yëpp nag, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq, di leen wàcc seen wàccuwaay. Vidéo bi may def dafa am ay mbir rek yu ma waral, yu ma bëgg a leeral. Benn vidéo boo xam ne suñ mbokku Habib Ndiaye moo ko def, doon ma tontu man, gannaaw boo xamee ne njëkkoon na génn, moom moo njëkk a génn doon def ay laayfam ba tudd ci sama sëriñ Mawlana Cheikhul Xayri, am wax yu mu wax ci moom, ma génn tontu ko. Ndax taalibe du seetaan mukk ñi xas sëriñam mu toog di xoole. Li indi xisa Ibnu Mayaba ak Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu, inkaara ko waraloon. Baay Ñas sim daan nañ ko xas, ñu bari ci réew mi fii xas nañ ko, ŋàññi ko, weddi lim indi, waaye ay taalibam ñoo daan génn di ko tontul. Loolu ku jàng taarix yi ak yenn risaale yi sax xam ci dara. Donc Yàlla def bi ma génnee man tamit indi leeral tuuma yi mu tegoon ci kaw Mawlana Cheikhul Xayri, ma dindi ko. Jot naa vidéo boo xam ne nag daf ma cee xas, wax ma ci ay wax, waaye wax yi nga xam ne wax na ko mu jëm ci sama jëmm, man wax dëgg Yàlla ëppale naa sama bopp di tontuwante ci wàll woowu. Man du ma tontuwante, du ma xuloo, te lu jëm ci sama jëmm it du ma ci tontu. Man bàyyi laay tontul, su may wax diina laay waxal, tariqa bi laay waxal, Cheikh Ibrahima laay waxal, Mawlana Cheikhul Xayri moom laay defandal. Dama jaayante ak Yàlla, képp ko laal diina ci danaa dal sa kaw, def ci sama kemtalaay kàttan. Képp ku laal Seexu Tijaan danaa dal sa kaw, def ci sama kemtalaay kàttan. Képp ku laal Cheikh Ibrahima noonu, képp ku xas sama sëriñ Mawlana Cheikhul Xayri wala nga dingat ko, danaa la attaqué, danaa la song. Loolu dama ko jaayante ak Yàlla. Ñii nag képp ku leen laalut, wax dëgg Yàlla man jotuma yow dara, amuma yow benn problème. Nangul naa ñëpp, muqaddami baay yëpp ñu baax lañ, ñëpp am nañ may Yàlla, ñëpp Yàlla may na leen, waaye jullit ñëpp nangul nañ leen, waaye mbindeef yëpp sax nangul nañ leen. Waaye nag sama sëriñ moom, wax dëgg Yàlla du ma nangu kenn kuy wàññi xàqam, te li ma gëm ci moom it ba topp ko kenn mënu ma ci génne. Donc looloo waral vidéo bi nga xam ne def na ko di ma tontu. Kon ñëwuma pour tontuwante ak moom, dëgg Yàlla jomb naa loolu, waaye dafa am ay wax yu indi ci biir vidéo bi rek yoo xam ne sax dafa jëmaat ci Seexul Xayri, moo tax ma génnaat pour leeralal mbokk yi loolu. Dégg naa ci biir vidéo bi tamit mu ne man du ma turandoowu Seydi Ali Cissé, waaye sama turandoor bañ ma tuddee mooy beneen Seydi Ali Cissé boo xam ne nee na kooku sëriñu lasaraar la woon. Loolu la wax ci tontom. Ma bëgg koo xamal ne kooku santu Cissé, Sàll la sant, mooy Seydi Aliyin Sàll, dëkk ci Fass Angale ci Gàmbi. Nga xam ne tey boo demoon Kawur, Farafaña, Nganda, Kilimaan, Sanc Dimbu, dëkk yooyu yëpp tey boo ko waroon laaj leen kuy Aliyin Sàll Fass Angale, ñëpp xam nañ ko. Kooku li ko Yàlla may lasaraara ci gën a tuuti. Kooku daawul dagg xaatim, daf daan wax Yàlla di def. Ma bëgg koo xamal ne li mu wax ne sëriñu lasaraar li, loolu njuumte la, loolu amut. Ndax moom Yàlla daf ko may karaama koo xam ne ca moom laa ko gisee. Wax dëgg Yàlla bariwaatu ci ñu ma ko gis. Moom bu fekkee gis na ko, na ko wax. Ba muy jàng alxuraan, njàngam yeggul la ko Yàlla nattu, ay bëtam muuru, mu gumba. Keroog ba mu gumbaa la des ci alawaam yépp Yàlla ko ko yeggalil. Gumba la woon, gisutoon, mbooleem fu noonu xam-xam yi daf ko doon jàngale. Ak xam ku xam lii kon doo wax ne sëriñu asaraar la woon. Da daan jàngale fiq, surtout xam-xamu fiq, masala fiq yu bari yu lëj ci tund woowu, ñëpp d'accord nañ ci ne moo ci mënoon ñëpp ci wàllu xam-xamu fiq. Daf daan jàngale luxa, daf daan jàngale bayaan, daf daan jàngale badi, daf daan jàngale mantiq, dégg nga, daf daan jàngale xarut, daf daan jàngale luxa, Naxwu, mboolem funoonu xam-xam yi daf ko doon jàngale te bëtam yi gisutoon. Gaa ñi bu ñëwee toog ci darsu bi daf naan, daf leen danaan ku ne daf lay laaj fa foo tàmbalee rek nga wax ko baat bi mu continuer. Ci leer ak Cheikh Tidiane la daan jàngalee, leer ak Cheikh Tidiane moo ko ci la daan gisee. Kooku mooy Seydi Alioune Sall, sama turandoo boobu muy wax. Kooku waliyun min awliya ilahi taala, bokk ci xaasatul xaasi tariqa bi, bokk ci xalifa sax Cheikh Tidiane yi. Daan def conférence bu bari di waxtaan ci diina ji, di waxtaan ci tariqa bi. Ku amoon mooy Yàlla. Waaw, kooku daaw dagg xaatim, waaye da daan wax Yàlla def. Kon boo ne sëriñu lasaraar la, ñàkk xam la. Te it wax nga ci sa biir wax ne sa baay moo ko jox xam-xam. Xanaa kon sa baay lasaraar la ko jàngal. Donc loolu ñàkk xam la, moo tax loolu bëggoon naa ñëw leeral ko, te moom mënoon naa, waroon naa mën a ñàkk a dugg ci wax ji. Jaamu Yàlla bu baax la. Li des li jëm ci samay waajur nag, man yi ma soqee ko sama askan, donc loolu ruus naa toog di ci wax. Waaye daal maa ngi sant Yàlla, Yàlla may na ma waajur yu baax, dëgg Yàlla, muy sama côté yaay, muy sama côté baay, ñëpp nit alquran lañ. Ba fii ma toog di wax, sama kër baay daara alquran jaa ngi tàkk, dafa tari ci ay kaangi alquran kenn xamul nu mu toll. Te sama baay ay mayam moom du ma toog di ci wax. Am na rek ku la ko, am na sax ku la jege, Seydi Habib Ndiaye, am na ku la jege ku tudd Cheikh Tidiane Tambédou, sama mbokk la, sama doomu nijaay la. Laaj ko samay waajur ñooy ñan, moom dana la wax samay waajur ñan, dana la wax samay waajur ñooy ñan. Nga xam ne man wax dëgg Yàlla, bu dee askan la, maa ngi sant Yàlla, waaye rus naa toog di wax samay waajur ñooy ñan. Waaw, donc bi ci des ci li ma bëgg a leeral mooy wax na ci ijaazaat yi nga xam ne moo na Mawlana Cheikhul Xayri am. Wax na ci ijaaz Cheikhul Xayri yi, donc ak yam ca wax yépp. Ma bëgg a leeral rek, ndax du moom sax moo tax may leeral, waaye askan wi déglu laa bëgg a leeral. Mawlana Cheikhul Xayri, Cheikh Ibrahim Niass ci boppam moo ko ijaazal Baye Niass. Seydi Ali Cissé di xalifa Baye ijaasal na ko. Alxaaji Abdullahi al Xalifa ijaasal na ko. Seydi Mouhamadul Misri mi nga xam ne moo ko yar ijaasal na ko. Nijaayam bu ñuy wax al Oustaz ijaasal na ko. Donc ijaazaat yi ma fi tudd ci pays bi, bu ñuy wax ijaaza silsila zahabiya, manta romb ijaaza yi ma wax. Ku Baye Niass ijaasal, Seydi Ali ijaasal la, Alxaaji Abdullahi al Khalifa ijaasal la, Seydi Mouhamadul Misri ijaasal la. Dama ne bu ñuy wax silsila zahabiya ci faydu Cheikh Ibrahim, rombut ijaazaat yii, ndax ñii ku leen gën a kawe mëdët ak izn amul ci xadara bi. Ñii ñoon ijaasal Cheikhul Xayri. Te wax jii nii maa ngi lay delloo ci téere bi nga xam ne Cheikh Mouhamad Abdullahi, Yàlla na ko Yàlla fay mbax, nga xam ne moo bindaat tafsiru Cheikh Ibrahim bi. Am na téere bu mu bind tuddee ko Rijaalu wa Adwaaru fii zilli Cheikh Sahibul Fayda Tijaani, góor ñi nga xam ne ñoo wóoroon borom faydu bi. Boo delloo ci téere Mouhamad Abdullahi boobu, mboolem ñu ijaasal Cheikhul Xayri, dama dellul ci téere boobu, dana la ko wax, dana la wax kan mooy Cheikhul Xayri. Maa ngi leen di delloo yéen ñëpp ci téere boobu nga xam ne Cheikh Mouhamad Abdullahi moo ko bind. Boo demee dana la wax Cheikhul Xayri ñi ko ijaasal yépp. Kon Cheikhul Xayri laylaha ka naxaar yi, ay mbiram laylaha ka naxaar yi, dara dara la nëmmu ci. Ah, te bu mooy ijaazaat yooyu, Cheikhul Xayri am na ijaasa ci diggante mag bàyyi boo xam ne ijaasa mëdët la, du ijaasa isnu kese de, ijaasa mëdët la. Boobu amul waasita ci diggante mag Cheikh Ibrahim. Donc beneen bi ci des, Cheikhul Xayri ay mayam, Cheikhul Xayri ay mayam dafa jiitu juddoom, ndax da ngay dem ci lim bind. Moom dafa wax ne oliqtuhu wa haway oliqtuhu fa hawaytuhu min qabli ma ahwa siwa ishubuta asbaxu. Cheikhul Xayri nee na ba may bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo demee ci xasida yi mbind maa baalu damaayka di ci woy Cheikh Ibrahim, nee na ba may bëgg Yonent bi Yàlla amalu ko dara. Loolu la Cheikhul Xayri wax. Kon kooku ay mayam jiitu na juddoom, kooku du ne waruñ ko boolaale sax ci gaa yi, bokkul ci gaa yi. Ci la waxee ne fa bi hubbihi ahbabtu ahmada sibtuhu xatmul wilayati man bil mutahaqiqu. Bëgg gi ma bëgg Yonent Yàlla Muhammad, ci laa bëgg Cheikh Tidiane mi nga xam ne mooy xatmul wilaya, moom motul wilaya muhammadiya. Fa bi hubbihi ahbabtu saahiba faydihi wa suunihu xaysul xilaafati tutlaqu. Lii la Mawlaana Cheikhul Xayri wax. Waaye wax na wax joo xam ne moo tax may la bu ko boole ci gaañ yi. Cheikh wax na ne maa kaana minka dahra yulafu fil wara ila bi ma yurdil ilahu taaluq. Cheikhul Xayri nee na feeg Yàllaa ngi nekk di Yàlla, man Cheikhul Xayri kenn du ma mas a gis ma def lu uuteeg ngërëmal Yàlla, kenn du ma mas a gis ma def lu ngërëmal Yàlla nekkut. Wax ji du génne ci n'importe qui. Kon Cheikhul Xayri kooku duut ku ñuy boole ci gaañ yi. Donc kon ijaazaati Mawlana Cheikhul Xayri ak diggante mook Cheikh Ibrahima, Donc noonu la ñi ko xamutoon yépp nañ ko xam mu leer, xam ne Cheikhul Xayri ay mbiram dara lënd mu ci. Ñii ma fi tudd ne ñoo ko ijaasal, dama ne ñoo gën a wér sënët ci xadara Cheikh Ibrahim, te jox nañ ko ijaasa, waaye doy na rek ijaasa bi nga xam ne moom la ko bàyyi jox. Kon maa ngi sant mbokk yépp yi. Lii mooy leeral yi nga xam ne bëggoon naa ko indi, di wax taaliba Baay yépp nañu booloo nekk benn. Li ñu boole mooy Cheikh Ibrahim moo ëpp li ñu tàqale. Mbiram xilaafa yi ñuy xëccoo jaru ko. Man dama gëm ne Yàlla day am xalifa ci jamono ju ne, te su ma koy wax damay indi dalil ci Alquran ak ci hadis ak ci waxi Cheikh Tidiane ak ci waxi Baay. Keneen ku weddi na wiraasa amul ci gannaaw Cheikh Ibrahima, xilaafa dafa taxaw, indil dalil fu Baay wax ne wiraasa amul ci sama gannaaw, fu Baay wax ne kenn du ma donn, fu Baay wax ne xilaafa dafa taxaw ci sama gannaaw. Indi ci dalil rek, jarul coow, ndax ñun buñ coowee li ñu war a àtte mooy Alquran ak sunna. Fa in tanaasaxtum fi shay'in farudduuhu ila Allahi wa rasulihi. Buñ xuloo nañuy dem ci dalil yi. Kon ku am fu Baay wax ne kenn wiraasa amul, génn ko. Su fekkee bàyyee ko wax, ñi bàyyi ñi teg wax jooju, su ko defee wax jooju kenn dootu ci waxati. Donc loolu mooy li ci nekk. Dégg naa ko wax sax ne jamono yi ñetti jamono lañ: jamono yenentu, jamono Seex Tijaan, jamono Baay. Wax jooju it ku ko wax indi ci dalil, se wax indil dalil fu Alquran wax ne jamono yenentu moo am, jamono Seex Tijaan, jamono Baay, Yàlla mayeetut ci benn jamono. Ku gis dalil ci Alquran wala ci xadis wala ci waxi Seex Tijaan wax ci wala ci waxi Baay fu Baay wax ne jamono yi ñett la, génne ko nga wax ko nit ñi, su ko defee mbir mi mën a leer. Donc kon coow li nañ ko bàyyi, bàyyi werante yi, ndax nit ñi seen pas-pas yi kenn mënu leen ci génn. Liñ gëm gëm nañ ko pare. Man nangul naa faydu Cheikh Ibrahim yépp, nangul naa njabootu Baay gépp, waaye li ma gëm mooy Seexul Xayri mooy xalifa Yàlla, te loolu moom laay duggee ci biir bàmmeel, kenn mënu mu ci génne. Wax dëgg Yàlla, loolu warta tere ñi xaritoo, warta tere ñi nekk benn, warta tere ñi àndoo ci Cheikh Ibrahim. Donc mbir mi loolu rek la. Seexul Xayri bàyyi lay liggéeyal, bëggut ku dul bàyyi, xamul ku dul bàyyi, njabootu Bàyyi rek la fonk. Donc Oustaz Barham Diop ci boppam, déglu ngeen audio bi nga xam ne partagé nañ ko, biñ ko laajee ndax bàyyi danañ ko doon wala duñ ko doon, mu wax ci wax ju man waxi borom xam-xam. Oustaz Barham mu ne bu fekkee bàyyi de am na ku ko donn, man xawma ko, waaye borom maqaama bu mën a doon, borom maqaama bu dëgg bu mën a doon, bu déplacé woo maqaama ba, Yàlla dana ko doon loo keneen.